Da ko war a am, Yàlla na ko am te da koy am, incha Allah.
D'accord, kon ànd nga ànd Ousmane Sonko bi mu nekkee ci opposition bi ne pouvoir kenn waru koo jox majorité Assemblée nationale, ak tey jii mu nekk ci mu nekk ci.
Waaw, moo ko waxoon, mais xam nga wax ju nekk dafay am lu yóbbu nit ki ba mu yegg foofu, nga xam ne li muy wax mën na ko bañ a sax kii. Dañu amoon pouvoir boo xam ne lan la ñu gisoon mooy ensemble di ko daganalal lépp lu mu bëgg a dagan. Loolu nag moom bu fekkee ne maanaam député Pastef yi noonu lañ fi bëggoon a def, maanaam bu waa président Diomaye bëggoon a def lu bon, ñu jàppale ko ci, Yàlla buñ fa ëpp. Du leer na.
D'accord.
Waaye nag le contraire moo am. Ñii may wax nag daf ñoo wane seeni, dañoo wane seeni preuve. Nëga nii bu seen pexe joyoon demagoo élection présidentielle wala yaa ngi campagne, dëgg la wala dëgg?
Waay.
Voilà. Kan moo dëddu?
Mais lépp itam président leeral na ko, bëggoon Ousmane Sonko bokk ak Karim Wade ci ay kàddoom.
Non, mais waxul dëgg, dafa dem ba ñàkk pexe doo ko indi loolu. Ousmane moo ko teg lu maanaam équation bu mënta résoudre, maanaam Ousmane Sonko moo teg équation Macky Sall bu mu mënta résoudre. Ousmane dafa am bukki bu màttoon Karim, màtt Khalifa. Moom mu teel koo anticiper, def pexe yoo xam ne bi mu ko defee, pexe yooyu moo ko boolewaat ci biir.
D'accord.
Donte ne malgré pexe yooyu boolewaat na ko ci biir, mais dafa fekk constitution bi, buñ ko sukkandikoo constitution bi génne ko ci. Te bu ko neexoon pare pour jalgati constitution day bokk. Wax nga ko ne nga Macky Sall loolu la ñu lay. Mais Macky Sall nag man wax dëgg Yàlla mu waxam ba mu ko noppee gëm, maanaam mosuma xaar ci moom dara, waaye au moins kàddu. Fekk nit waxoo say wax weddi ko, waxati weddi ko, wala wax lu dul dëgg. Wala def
loolu jiiñ nañ ko seen suñu président bu yees bi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi mu ne le 13 dinañ def déclaration de politique générale, mu ñëw dissoudre assemblée.
Déedéet, waxul loolu de.
Lu mu wax?
Assemblée dafa bind ne le 11, mu ne leen dindi naa ko le 11, le 13 laa jàpp.
Ah, loolu kay mooy jàpp na le 13.
Ah non, déglu ma rek.
Waaw.
Jàpp le 13 ak ne le 13 ngeen koy def, y a un différence. Non, xaaral tuuti rek.
D'accord, allez-y, allez-y.
Y a un différence. Gis nga Abdou Khadir, man ceddo laa. Waaye it taalibe sëñ Bamba laa. Gis sëñ Bamba bi muy décrire fen, tolluwaay bu ci nekk bu mu am. Indi bu araam, indi bu ñu sib, indi bu dagan, parce que dafa bari ñu bari ñu ko indi. Mais dafay citer ñi nga xam ne tey ñoo ko indi ci seeni téere ak yooyu. Indi buñ sopp, indi bu war, waaye lan la ci teg? Waaye nun benn daganut ci ñun. Te pourtant bu sukkandikoo ci lislaam am na ko. Waaye damay wax sax kàddu président Diomaye boobu dafa yeggul sax ci loolu. Xam nga yonent bi dafay wax ne alxarb utba, mu ne xare pexe la. Xam nga bi ñuy def xare xaswatu Badar, suñu la indiloon rek histoire Badar te waxuñ la lan mooy cause bi, da ngay jàpp ne yonent bi ab agresseur la woon. Maanaam kuy dab ay nit di leen àddu kappe wala muy hold up. Waaye buñ la indilee la nga xam ne moom lañ leen defoon, tas seeni kër bi ñuy gàddaay, tas sax seeni sëy, nangu seeni alal, ñu dem ba Médine. Bi ñu yeggee Médine ñu jël waa Ansaar pour ñu di leen dimbale. Kenn ku nekk dimbale sa morom. Waaye ñu teg ci ay jamono njëg mi war a jógee Saam di traversé Badar. Yonent bi ne nañ leen dogaale, jël seeni alal fay koo ko ca lale. Xam nga dafa am lu fi xew loo xam ne ñii teg nañ ko fi. Te buñ ko tegee mu lor la, nga teggi ko àndal ko nale.
D'accord.
Maanaam àpp bi dañ ko àpp fii, te su fa tegee lor la, mbaa mu lor réew mi. Te dañ laa jox réew mi nga koy sàmm. Nga jëlee rek àpp bi le 11 wala le nangam, aj ko le 13. Dàqantewul taxul say wax dañ. Te taxul nga tas ko. Kum neex nag nga melal ko ni nga ko bëgg a melal, sa affaire la. Mais li mu doon laa lay wax, loolu rek la doon. Bokkut ay taxaw ak réew mi ne leen waa réew mi léegi jàpp naa bés bés bii lay ñëw. Déedéet, demewut noonu de. Da ngeen a jàpp bés ne dee demee. Te boo xasee ba jàpp bés, 48 heures nga am pour réaliser ko. Président bàyyi la ba nga aj comme moo la sut, Aj ko fu gën a kawe fi nga aj jotatoo ko. Lii mooy li am.
D'accord.
Voilà.
Mais jamono ji ak Macky Sall bu ñëwaatee ci espace politique bi ak ni mu yore woon réew mi, ñu ci bëri xëy na dañ ko mere, moo tax ñu votel nguur gu yees gi. Tey loolu est-ce que du ak xaroom jëm ci politique?
Wax nga Suicide politique la, parce que mer moomu man loolu dama ko caa bëgg.
Dañ naan suicide politique.
Man xanaa xamoo ne Macky Sall ci liste, Barthélémy Dias ci liste, Amadou Ba ci liste. Man loolu mooy li ma gën a bëgg, parce que day gën a fàttali wax ji ne kii mooy yàqkat bi fi nekkoon. Kii moo ñu def haute trahison. Waaye kii mooy premier ministre boo xam ne nee na ànduloon ci li, waaye bi kii signé moo ko contre signé. Waaye premier ministre bi muy nekk finance, moo dem lebi Sénégal soxla 3000 milliards, mu fexe ba indi 7000 milliards, ñu saax saaxee ko. Ak yóbbee Sénégal bor bu dul jeex. Waaye boo ma indilee Barthélémy Dias, ma ne la ah, kii mooy workat bi. Kii la xaritam demaloon géew, mu pare wor ko. Xaritam bi mu doon wax sama doomu ndey, defal ko lépp, mel ni xànjoog ndete. Waaye nag xaj na ndate da di gor, waaye xànju it di gor, ndax yenn yi buñ la ko waxee, boo dee gor mën ngaa juum ba def ko, waaye boo ko defee dee wuute koo ko gën. Moo tax doom ja ñëw woo ko ba muy ñetti yoon, ne ko yaa xànju, ne ko Bart, mu ne ah, nga ne ko Bart, nga ne ah, nga ne ko teen bi gënoon na fee dee.
Moom Barthélémy Dias.
Ousmane root.
Rootaaleel.
Rootaaleel la. Ah, xam nga fàtte nag daf fi xajut. Nit yaa doon wax sama doomu ndey, mosoo dégg Barthélémy Dias Ousmane Sonko ne ko sama doomu ndey nga. Moom moo doon wax sama doomu ndey, moo doon wax sama xarit. Mais Ousmane daawul wax, da daan jëf. Dañuy taxaw, ñu war a jàpp Bart, mu ñëw taxaw buntu maire yi, ne lii ñuy def yëpp ay tappale la. Li wóor te wóor mooy incha Allah fii ak 5 ans yii ñu jëm, Barthélémy Dias mooy nekk maire de Dakar. Te loolu la def. Est-ce que xam nga Sonko, mën nañ ne bañ a weddi boppam. Kàddoom googu, est-ce que xam nga li bàyyi Bart ci biir ba léegi, loolu mën naa nekk sax li bàyyi Bart foofu. Parce que tey bu ministre Ma ne Waaw.
Ci kàddu yi Ousmane Sonko waxoon 5 at yi. Barthélémy Dias moo jiite.
Ñoo fi nekk parce que yéene la. Te bi ngeen toogee mënoon ngaa jéemi pexe. Parce que ministre de la justice mi ngi fi. État continuité la. Mënoon ngaa dem tey saisir ministre de la justice mu dindi Bart ci liste bi. Waxuma bi président Diomaye jàppee affaire bi de, laata ñu koy jàpp. Maanaam boo doon lali pexe mënoon nga def loolu, mais amul benn buñ ko ci def, buñ ko bëggoon a def sonal sonal ko. Kon moo lay xamal ne ragaluñ ko, faalewuñ ko. Ousmane Sonko bi ko gaa yi ragalee, dañoo fexe ba génne ko ci liste bi, naan contumace la, du contumace wala nangam ak nangam. Fa lañ nekk daal ko fay dindi. Yàlla dogal seen pexe antut. Khalifa Sall bi ko Macky Sall ragalee, daa fexe ba xañ ko bokkut. Karim Wade bi ko Macky Sall ragalee, daa fexe ba xañ ko bokkut. Moo tax ñiy taxaw naan ay ragal Bart wala nangam nangam, léegi ñun luñ ko xañ?
Xañaguñ ko dara de.
Dara.
Maa ngi doon dégg gars yi naan délégation spéciale lañ fay yóbbu ci mairie beeg yooyu.
Mënoon nañ ko.
Waay.
Comme ni ko ñeneen ñi di defee.
Mais boobaa est-ce que gars yi du jàpp ni coup politique la?
Waaw, non, ak loo mën a def rek mooy defuñ ko. Maanaam li ma lay wax mooy li ma ci jublu mooy comment ñi nga xam ne ñoo nekk di ñu gouverner, ba lan mooy seen état d'esprit, lan mooy seen comportement. Xam nga nit ñi, man dama bëgg seen te loolu sax jarul sax ma koy soññ, parce que tappalekat yi ngay wax pour tontu rek tëj seen gémmiñ. Mais li ëpp ci Sénégal lii la ñu gis. Mooy ñii ñu leen di waxal ay poids plume lañ ci sama gars yi. Maanaam bëtu tan jéggi na meddu melantaan. Gis nga ñu ñuy yàqal, ñooñu feeñaguñu. Pastef képp mën a yàqal boppam, lu leer laa lay wax.
D'accord. Ousmane Sonko, tête de liste du PASTEF.